Waaye naa def.
Ça va, maa ngi sant Yàlla.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Modou Wade, ñu gën ma xamee si Momo.
Momo. Momo, xar bi nu mu tudd?
Xar bi mu ngi tudd Kusum.
Kutum. Kutum, fu mu ban bergerie la nekk?
Kusum mu ngi nekk bergerie Diagne Dieng Wakam.
Bergerie boobu kan moo ko moom?
Sama tonton moo moom, mi ñuy wax Sini Armand Diagne.
Sini
Armand Diagne.
Waaw, léegi xar mi moom Kutum ah.
Waaw.
Fu mu jógee? Yéen a ko judd wala leen ko jënd?
Non, Kusum ñoo ko juddule. Papam dafa nekk Kakalam. Kakalam, ku ko xam ne mooy doomu Bâtonnier. Mais yaayam nekk doomu Biram 2. Mu jógee su Moussa Yade bu muy am 6 mois. Moom nag yaayam nekk doomu Amul Yaakaar. Amul Yaakaar nekk doomu Saalum Saalum. Mais moom yaayam surtout Gandhi la.
Moom
Yaayam surtout Gandhi moo ko jur.
Xar bi nii?
Waaw.
Moom ñaata moom?
Moom mu ngi si 14 mois, le 27 incha Allah lay am 14 mois.
14 mois.
Waaw.
Waaw, mais instant bi moom ba dafa nekk ci kër ga di liggéey wala dafa am beneen maal bu muy liggéey noonu?
Oh, papam moo fa nekk di liggéey ak beneen maal bu fa nekk. Pour l'instant moom nekkagul di liggéey, mais incha Allah moom day def ay produits.
Ok, kon instant bi moom commencé gul tëb.
Tëb na quelques femelles, mais nekkul bergerie ba la ko tëbee. Waaw, daa am ñeneen ñu ci may ay tëb quoi.
Ok, kon léegi pour yéen, xanaa yéen instant boobu amagul ay femelles yu mën tëb?
Fii non, pour l'instant amaguñu ay femelles yu fa mën tëb, ndax femelles yi fa nekk seen papa da leen tëb ba pare. Papam da leen tëb ba pare, waaw, moo tax tëbagu fa benn.
Kon bergerie boobu fu mu nekk?
Bergerie bee ngi nekk Wakaam si tali marché bi. Waaw, tali marché bi côté Crédit Mutuel bi. Fa la nekkee daal.
Numéro bi?
70 364 71 78, 78 133 57 55, 77 539 51 10.
Kon daal ku fa bëgg a ñëw, boo wooyee rek.
Waaw, boo woowee numéro yi dafa yegg si incha Allah.
Kon sama waa kii bi ngeen bergerie bi.
Bergerie Diagne Dieng Wakaam.
Diagne Dieng, voilà, ok.
Egsi leen ak jàmm ci bergerie Seydina Mohamed. Yow mi bëgg a yar ay laadum, yow mi bëgg ay xar yu baax, ay xaru ras, benn adresse ci Sénégal: ay laadum pur sang ci femelle, jeune mâle wala mâle bu jaar yoon. Fii rekk la, dootul feneen fudul fii. Waa Sénégal ñépp leen xam ci xar yu baax. Fii mooy bergerie Seydina Mohamed, nekk Asecna Yëmbal ci wetu garage Clando. Exil sa aajo faju. Ku ñu naxati ci xaru raas wala xaru laadum, yow la neex. Soo bëggee ku la conseiller wala ku la teg ci yoon nga mën a am ay xari laadum yu gën, téléphoneel gaaw ci 76 488 50 14 wala 77 464 93 99, wala nga daagu ndànk egsi Yëmbal Asecna garage Clando, ñu jox la ay xaru pur sang, ay xaru laadum original. Fii mooy bergerie Seydina Mohamed.